Loo xam ne suba la war a am muy Sénégal Égypte, match retour aller bi 1-0 la woon. Match la boo xam ne nag tubaarkàlla tubaarkàlla, bañ demee Égypte dañ doon yuuxoo suñuy joueur. Maa ngi gis benn vidéo ci TikTok bi ñuy saaga Sadio Mané, ñoom ci seen bopp, ñoom supporters yi. Démb bi ñu ñëwee, gars yi dañ leen koo delloo ci est ci nu mu tuddati, ci aéroport bi lañ leen commencé di saaga, di leen yuuxoo.
Waaw. Waaw.
Ñu bari na loolu dafa ñaaw, mais tamit dañoo fayu.
Waaw, mais ñoom xam nga Sadio Mané ñoom dañ ko doon saaga ci anglais.
Waaw.
Mais ñun saaga wuñ ñii ci anglais.
Am na ko ko doon saaga ci angale naan ko Salah nangam yu.
Dama ni man xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Am na yoo xamante ni sénégalais lu mu nañ ma baal de, lu mu tëgg rek da ci rax përëm. Am na yenn yoo xam ne moom bu ñu ko defee ci stade bi, Sénégal bu dóoree 5-0 sax dañuy disqualifié.
Du neex. Na rafet daal.
Comprendre nga? Wolof Njaay dane nit ki la muy gën a nit ki buy sangu du ko simmi.
Wallaay ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim. Nañu maas ñun ñëpp dem stade, yëngal stade bi ba mu yëngu.
Waaw, supporter.
Motiver suñuy jour, Yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Mohamed.
Waaw loolu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais bu ñu indi benn violence benn, parce que man am na ku ma seetaan ci TikTok bi, kooku daf maa rey te vidéo bi maa ngi koy wër, benn yoon laa ko gis, gisaatuma ko. Mooy waa ji tëdd ci lal bi naan yéen waa xawma ale boo gis am na retour. Waa ji ñuul nii tëdd ci kaw lal bi naan ale boo gis am na retour. Yéen da ngeen a yaakaar ne du ngeen retourné fii, yéen moom jël leen laser yi rek man ngeen bàyyi maag xam ngeen fii.
Est-ce que xam nga ni sa woy boobu ngay woy fental nañ leen ci benn woy?
Ban way?
Boobu nga naan fii mooy Géejawaay, toj sa mbaari mu naan tës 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 tës.
Mu naan tës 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 tës.
Ñoom nag ñu ngi naan leen fii mooy Sénégal. Ah, am na ñu ko làkkee ci ay naar daal, naan na ko ñëpp répété ngir mën ko.
Ndeye moo neex quoi.
Barke Seydina ne leen fii.
Ca terrain ba ñu sëpp leen ko moom la saf.
E fii mooy Sénégal.
Ay waay.
DJ Boubsou dafa jënd ay billets pour maye ko uniquement pour képp kum ko may.
Jikkoom la.
Soo àggee ci stade ba, bu Salah laalee bal nga ni ko wuu, mais waxul kenn bu saaga nag, waxul saaga, waxul jël ay leer di ko tegaate.
Aliou. Aliou, ndax dooma may fële balaa ñuy dugg si ay DJ Boubs ak ay billet?
Dinañ ñëw foofu, danaa ñëw
Waa léegi non, dafa am fu nar a paase quoi, ma bëgg la wax rek.
foofu fan la.
Xam nga bële paase waxoon naa la si match bi, ni ma la waxoon noonu la demee.
Pourtant foofu laa jëm si de, duggaguma ci match bi.
Waa ok, léegi da non sànq li njëkk li laay bañ mu raw ma balaa ñoo dem si DJ Boubs.
Lu njëkk lan la?
Comme ça nii.
Ci yow laa doon ñëw, damay ñëw ci Alex ba pare ñëw ci yow.
Waa acca. Non, wax bële laa doon bañ. Waa demal, demal, dama am fu kii
Alex laay jox mu
Waaw.
duggoon rek laa soxla.
wax ci cas boobu noonu nga xam ne gars yi li ñuy yuuxoo joueur yeeg yooyu, ah, comme li Ndeye Gueye wax na rafet rek.
Demal. Demal alak si kol bi, demal.
Man de ku ma gajj ma màtt la.
Déedéet, déedéet, déedéet,
Ah, da ngay fay yow.
Loolooy sa àddina.
déedéet, déedéet.
Man ku ma gajj ma màtt la.
Alex, déedéet, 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 déedéet.
Danoo dem si ñu ñuy saaga. Ñoom it ñu ñëw fii ñu ñuy saaga.
Moom panga ñang la,
Xëy na nag ñoom
Naar
panga ñang la.
dégguñu ko.
ku naar ku ko xam, naar ku ko xam xam ni dafa am na naar yoo xam ne dañu naar dafa soxor.
Ñoom xëy na dégguñu ko. Ñoom bu ñu soxoree ñun dañoo réew.
Ñoom dañu soxor.
Ñun dañoo réew. Sénégalais dafa réew.
Ñun dafa am nu ñu Yàlla yare. Dëgg la, ñun dëkk ruube la.
Waa ne dëkku ruube waaye nag Ndeye Ndeye Gueye nag man nag ànduma ak yow foofu nag.
Ñun déglu ma rek, déglu ma Alex, Alex, non, non.
Ànduma ak yow foofu. Ndeye Ndeye.
Jimbori, Alex, loolu ngay wax du wax.
Ah, wax la de.
Ma ne ñun lu ñu tëgg dañ ci rax përëm.
Samay wax la man, samay wax la.
Ñun suñuy yëf, ñun suñuy yëf day ëpp. Ñun lu ñu dugg rek Jimbori day ëpp.
Waaye nag day ëpp mais saaga du ñu jural dara, du ñu jural dara balaa muy neex nag clash bi il faut mu am.
Mën na ëpp ba mu jural ñu leneen te duñu neex te ñaanuma ko Yàlla. Man daal li ma bëgg mooy nañu ma supporter suñu équipe, Yàlla may ñu ndam.
Ndax yow mënuñu ñëw sa dëkk. Ñun nag sénégalais yarawoo noonu nag.
Donc mais buñ fa nekk di sànni, buñ fa nekk di dóor ay lasper, indi leen seeni laser, yéen a xam.
Sénégalais nag moom yaroowul noonu nag.
Mais dama ni
Sénégalais moo yaroowul noonu. Ndax mënuñu ñëw sa dëkk. Nga ñuy saaga ci anglais, nga ñëw fii te duñu la saaga, duñu dañuy fayu nag.
nañ leen saaga,
Nay saaga ci
Ku nu mat nag dañuy dagg.
loolu garaawul, nañ
Aliou,
Ku
leen saaga, man loolu
mun naa cee
nu mat dañuy fayu.
sama yoon nekku ci.
waxa.
waaw.
Sénégalais nag yaroowul noonu.
Waa léegi ma wax la dara.
Teraanga daal xam nañ ko. Bu ku ñëw ñu gane la la.
Waa.
Loolu xam nañ ko ci sénégalais. Waaye ku nu mat ñu dagg ba mu dagg. Lii laa xam ci sénégalais.
Waa léegi waa ma laaj la dara yow.
Waaw.
Coow ak fitna lan moo leen wutale?
Coow ak fitna.
Waaw.
Taatu Paate nee na képp ci taatu Paate.
Ah, déedéet.
Ñoom ñaara yam. Buru ko foofu ka farin. Coow ak fitna benn la rek.
Coow mooy li ngay def nii.
Coow ma de.
Waa xaaral.
Néew ma kenn lii waaye dama ne comme ñoom ñëw nañ fi jumboore, comme ñoom ñëw nañu.
Waa danga may may.
Ñu ne ñu def li nu saf mu jeex.
Alexi, Alexi, du waa léegi du wax nga lool ba pare.
Guerre des mondial.
Waaye bu kenn sànni xeer, bu kenn génnee jaas.
Waa xaara. Waa da ngay xaar, du wax nga lool ba pare.
Waaw.
Man ma ne la ndax coow ak fitna benn lañ wala duñ benn?
Duñ benn wante wante leen utale bariwul, taxu koo bari de.
Duñ benn. Lu leen wuutale? Ah, waa xam nga yow li ngay boo xamoon coow xam fitna doo wax lii nga wax.
Taxu koo bari. Dinaa ko wax.
Non, da nga may déglu ma wax la.
Non, dama koy wax.
Boo nekkoon ca Égypte dooni ñii nañ dóor ñoom Salah.
Dama koy wax. Déedéet, du loolu. Parce que tey suñu Sadio Mané suñu Waaw, ba tey wax maa ngi lay déglu.
Doo déglu ma rek sa waa soxna si danga may ma yeggale. Waa xam nga man da ngay xaar ma. Dangay xaar rek ma wax la dara.
Waaw, maa ngi lay déglu Jimbori.
Yaa ngi dégg, dama ne Aliou, xam nga luy fitna?
Waaw.
Mooy ngay def sa dëkk loo xam ne nii ña nekk ñi jóge ci réew mi dem ca dëkk booba du leen may jàmm. Parce que événement Mauritanie yu demee nii moo ko taaloon.
Waaw. Loolu waaw yu ña yi foofu la rek.
Gambie nga xam ne suñuy doomu nday lañ rek amoon nañ fi problème yu demee nii. Ba pare journaliste yi nga xam ne ñoo doon jàllale naan dañ ñu naan wuu ak dañ ñu naan naa, ñooñu ñoo yëkkati fitna bi.
Waaw.
Gis nga nit soo demee fenn nga gis fa dara, am na noo ko war a waxee lu dul dañ ñu doon wax wuu dee leen def wuu. Da ngay ñëw, am nga droit nga ñëw. Gis nga journaliste ak ñun ñii ñëpp a yem, ay porteur de voix lañ. Da ngay ñëw ni gars yi ñun tamit nañ mobiliser wu. Ñun tamit ñu supporter équipe nationale. Xoola équipe nationale Égypte, ma waxaat la dara, dama lay waxaat de, ma wax la Égypte ak Sénégal bokkuñu, ma wax la ko.
Waaw. Waxal. Waaw.
Moyen ya jàpp ñu ko di ñu ko jaay 15 000, jàpp ñu billet yi di ko jaay nit ñi 25 000.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ba pare Égypte bi muy football keroog ak Sénégal, est-ce que c'est la première fois Égypte may ma, c'est la première fois Égypte football te mooyom amul nim amul tur.
Dañoo maye stade yëpp.
Amul tur, waaw.
Xam nga ñoom lan moo leen yitteeloon bis boobu? Nañ gañe Sénégal. Yaa ngi dégg?
Ubbee leen soxla.
Yow kaay ma wax la dara, yow ñii nga jaay leen billet 15 000 ba pare yuuxuloo leen, bu ñu ñibbee lu ñuy lekk?
Loolu fédération bee koy def.
Waa da ngay xaar.
Nit ñee koy jaayaat.
Waa xaara nit, waa xaaral tuuti, loolu fédération bi moo ko def. Aliou, Feeling Dakar, caméra Feeling Dakar su ma ko fekkee ca àll ba muy taxawaalu, yéen yow caméraman bi wala résideur bi kenn moo ko ca yóbbu ca biti. Mais du man waxkat bi. Su ma romboon fii jël caméra di dem, madame Diop lan la may wax?
Tegal.
Day sama rôle.
Du sa domaine.
Boo yoree caméra lan la lay wax?
Day xam ne ki ko yor moo ko xam.
Fédération bi aayuñu, ma waxaat la ko pour muy leer bala maa dugg di faram fàcce seen biir iki. Xoola, boo qualifié 8 milliards dina dugg sa compte. Actuellement nii ñoom jaay nañ 500 millions ak dëkk bu naqari bii.
Ëpp na ko, ëpp na ko.
Ñi 500 millions bi ma ko calculer ci suba ba léegi, ñoom jaay nañ 500
Ëpp na ko.
Billet yi daa jeex.
mille.
Ñu ngi jaay ba tey.
Bee yi jeex na, 500 millions.
Comme Youssou Ndour ba rek Bercy bi bëri bëri dem jouer jeex.
Waaw, may ñoog Youssou Ndour. Fii football lañ fi wax waay. Ah, yaa ngi dégg, mayal nit ñi jàmm waaye.
Youssou Ndour laay wax. Youssou Ndour laay wax.
Waaw, mayal nit ñi jàmm waay, ma naan Youssou Ndour.
Youssou Ndour laay wax, ma ne billet yu pare ni jeex na.
Dama ne may ñu jàmm ak Youssou Ndour.
Yow nag
Billet yu Bercy yi jeex na.
Nga ni dama dimbale, fii du Bercy, football la.
Maa ko wax.
Yow jógoon nii waay, kii day fekk loo xam ne daa passé mu continuer di ko wax quoi.
Dégage nga naan jugal fii nga naan ay mo jugal fii.
Kii da ngaa soof ba pare, kii day delloo waxtaan yi ginnaaw.
Ma ne
Yaa ngi dégg?
allez-y, allez-y
ma ne
Nga ni
Jimbori, allez-y.
ma Jimbori bu ma wax loolu.
da xoola yow si wax nga dëkk, yow da ngaa mës a noppi,
Aline damay dagg
Waaw.
da ngaa mës a xoola.
émission bi.
Dama ni kaay kaay yàq ko léegi, kaay yàq émission bi,
Yan doo ko fi def. Le réalisateur ne va pas accepter ça.
Eh, damay dagg émission bi de.
kaay yàq émission bi.
Le réalisateur ne va pas accepter ça.
Non, non, kii dafa soof. Yow ñuy wax waxu football mu naan ñu Bercy di yëkkati waale ay nit, xaw ma da nga leen ragal, xaw ma lan la.
La directrice ne va pas accepter ça.
Bu ñu sonal ñun yooyu ay Bercy sax yooyu moo xewi.
Jimbori, allez-y, le temps passe.
Nee ko mu kaalawu dem si jàkka ji, may ñu jàmm.
Bàyyi ko vertam gi. Mayo bi rek day um équipe nationale.
Dama ne
Sa mayo bu bon bi rek day um équipe
Waaw.
non, kii daf may ruube quoi.
nationale. Cim.
Waaw, moyen bi dafa bon, man moom laa am quoi.
Waaw, allez-y, allez-y.
Ndakaaru moo ma ko jox, Ndakaaru jërëjëf si moyen bi quoi.
Jimbori, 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 yaa ngi yàq temps bu bari.
Comme nit ñi ñi ngi football nga xalaat ma ba mun maa jox moyen.
Bàyyi ko muy wax rek, muy kebetu nii rek.
Ça va. Dama ne
Waaw,
Ndal-ndali mel ni ku sexal.
dama ne dama ne tey jii boo qualifié, xam nga ñaata mooy dugg sa kees?
waaw, waaw.
8 milliards.
8 milliards la, waaw.
Waa 8 milliards yow amoo droit nga dimbale sa waa dëkk ci billet yi, yombalal leen ko.
Jënd bi ak ah waaw. Franchement, franchement.
Te xoole ñoom ñooñu di ñëw, xaara population biñ ni ñuy yuuxu Aliou, ñun ñoo yuuxu de, ñoom dañuy kosu toog te yor millions yi seen poos.
Amul sax yombalal, dañ ko waroon maye. Dëgg la.
Xam nga lan la fu laay jaay Dakar wala coppati jeexal ko. Équipe nationale bii teguñu Aliou Cissé bi mu ñëwee, xam nga lu Aliou njëkk a wax? Nañ simmi veste yi, sol mooy te supporter. Mais Aliou waxam rek la wax, mais li tax nit ñi di supporter lan la? Waxal ba pare yuuxu Salah ab taxul nga gañe, yuuxu Sadio Mané taxul nga gañe. Match bi dafa am lu tax nga koy gañe match bii.
Waaw, yooyu rek la.
Yaa ngi dégg booy boobu Guèye boo ko tegul nii di nga am problème.
Pape Gueye.
Wax naa la défenseur u naar yi ñoo dàq organiser sa défense, wax naa la ko fii ba sonn.
Te bloc bas bee ñuy rey.
Waaw, ba pare kaa ma wax la dara, fi nga leen indi nii terrain bee ci lañ judd ñoom, ci lañ leen nàmpal, na nga ko xam.
Ñoo ko gën a miin.
Ñii suñu joueurs yi, ñii Louga lañ jóge, ñii jógee Ndar, ñii doon football géttu bay, ñii di football ci terrain football yi, ñu xëy rek daje. Ana waa Ndar, ana waa Louga. Ñee dañuy jàpp ay xale yar leen bañ nekk mag ñu footballandoo.
Waa léegi yow da ñuy xas.
Non, xasuma, damay wax ni comme non, waa déedéet déedéet, xoola damay wax ni Ndeye Gueye ñoom pourquoi bee yi jëluñu ko.
Stade Lat Dior bi foofu lañ ko waroon yóbbu pour ñu gagner leen.
Foofu d'accord naa ak yow.
Waa xaara, waa léegi lii ñu di yuuxu tamit Ndeye Gueye nga defal leen bee 25 000 te yow boo gañee am 8 milliards, ma yuuxu ba 8 milliards yi dugg nga tabaxi ay kër dawal oto.
Billet yi moom dañ ko waroon may sénégalais yi.
Fédération bi dañoo liggéey. Barki dee bu ES Wakaam ak Mbour football luñ fi am ñu ci dee.
Loolu ñëwoon nañ ci biir.
Non, dama lay leeralal tamit seen défaut la, dama koy gën a leeral.
Temps bi.
Xaaral ma wax la bi ñooñu ñaari équipe yi bi ñuy dajawaat, ñoom defuñu une minute de silence. Une minute de silence boobu ngay def pour wan te ñi ñëw ci terrain bi ne leen li fi amoon kat mi ngi ñuy naqari ba tey. Loolu day motiver ay sport. Mais sport am na looy def day yokk violence. Même làmb ji noonu lañ ko def. Tekk gi ci amoon, nga solu ba jekk, sol sa or, dawal sa oto ñëw.
Violence.
Xoola déedéet, bi mu commencé munoon nañoo seet lan moo koy dogaale. Xanaa am loolu làmb ak aar ñoo ànd. Ñii da nga leen daan gis si làmb
Ñëwal ci match
Ñëwal ci match bi.
yeeg yëpp. Xaara xaara.
Ñëwal ci match suba bi, loo ci gis?
Xaara, dinaa ñëw si match bi.
Waaw.
Gis nga ba coow.
Quoi, waaw.
Waaw, ok, kon.
Allez-y.
Waaw, léegi xam nga match bi man lan laa xalaat.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Gis nga Aliou Cissé na teg Guèye.
Ci milieu terrain.
Waaw. Et puis na gën a organiser.
Loolu ñëpp ko wax. Te bàyyi bloc bas bi.
Waa xoola mu gën a organiser ba pare tappale ak daanu daanulu ak feebar feebar loo xalangu lu mu dee dee naar yi dinañ ci jël 20 minutes. 20 minutes. Yaa ngi dégg, dinañ ci jël 20 minutes. Yaa ngi dégg, yuuxoo bi nag bu amee yuuxu sa Supporter sa joueur.
Match ban heure la?
17 heures la.
Supporter sa joueur.
Nañ supporter.
Supporter sa équipe.
5 heures.
Xoola Afrique, boo gisee ñu wàcce football pour ñu am jàmm. Football ñëwul pour fitna. Yaa ngi dégg, xaañ Sadio Mané xaañoo kaak nga yuuxu ba am na ñoo xam dañuy yuuxu foofu ba seen mbàll di metti, bu ñu ñibbee fonde la ñuy reeree. Dëkk bi neexul.
Wallaay ndeysaan. Sama classe bi.
Coupe d'Afrique bi gars yi jël nañ ko, neex na ci xol, mais dafa daa yokk sa ceebu kër.
Déedéet.
Daf maa yokk.
Yëguma ko sax man.
Am na ñoo Am na ñoo xamante ne
Ah, waa fédération. Waa fédération bi ngeen jëlal Coupe d'Afrique bi.
Hôpital.
Yaa ngi dégg, duñ nitu dara.
Hôpital laa leen fekk ay jigéen ñoo xam ne seen faar yeeg yëpp a damm. Dañ ci daanu.
Waaw, ndax taw
Non, fédération nag ñooy séddoo xaalis bi toog.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu ñu amoon xam-xam dëgg.
Non, jàppale ñu ci.
Wala bu ñu amoon xam-xam dëgg.
Ñi ci gaañu.
Bitigu Lion dafa am.
Non, ñi ci gaañu.
Ñoom waroon nañoo am bitig ci aéroport bi. Soo wàccee, boo soxlaa yi nga jënd ko, boo soxlaa ak say doom nga ñëw jënd ko. Xaalis boobu di dugg. Mais xamuñu sax niñ koy organiser. Ba pare xam nga lan lañ muuree suñu bët? Coupe d'Afrique baa ngi nii. Mais li làq ci ginnaaw Coupe d'Afrique bi lan la?
Bari na te xamuñu.
Lekkkatu xaalis.
Man daal fi ñu toll nii man Man li may ñaan mooy Sénégal yàlla na qualifié dem mondial, parce que jël final Coupe d'Afrique ba pare
Taxawaalukat.
Te demoo mondial.
Te demoo mondial, yàlla nañ ci yàlla musal.
Ndéygee am nga équipe bi.
Gis nga ci yoon sax Ci yoon si FIFA dañ waroon def ku jël Coupe d'Afrique bi da nga waroon dem mondial direct quoi.
Organisé wu.
Voilà, yow mi yaa
Billaay wallaay.
Non, am na année buñ ko defoon.
Yaa wax lu baax.
Non, am na année buñ ko defoon.
Moo doon yoon. Loolu
Ay waay.
Ba pare xoola tubaab yi nii, tubaab yi.
Yàlla baax na, yàlla doon
Tubaab yi joxuñu la cër de. Bu njëkk ba benn équipe lañ daan may Afrique pour mu ñëw Coupe du monde, parce que nee nañ Afrique xamul dara. Ba pare ma wax la dara, Coupe du monde, Ma wax la dara tamit, Coupe du monde du pour Afrique, na la leer.
Waaye nañu ren.
Xoola ñu dem ba mu yàgg ñu yokkal leen ñaari équipe, ñu dem ba mu yàgg ñu yokkal leen ñett. Xoola Afrique gépp la ñuy boole, ñu mbëkkante bay bëgg a dee, ñu may leen juróom benn équipe, xaw ma juróomi équipe. Respecté nañ leen si 52 pays. Waxal nañ bëgg jàmm moo gën quoi.
Yàlla baax na.
Waaw, di sànni Salah di saaga ndeyu Salah amul sens.
Yàlla baax na. Léegi suba.
Waaw.
Suba incha allah, bu fekkee suñu directrice dinañu ko may, nga teel fee ñëw, ñu def plateau avant match, commenter match bi, mi-temps ñu defaat plateau.
Aliou, Man xam ba xam naa la, est-ce que xam nga man wéruma?
Après match bi.
Fii laa ñëw, ma ne leen man léeg-léeg damay xëm ba ximmiliku ñëw fi di liggéey. Barke Rasulullah, wéruma.
Dafa feebar.
Keroog bi may ñëw fii, man maa xam sam bopp bi dafa xar, damaa xëm ba ximmilikul sama bopp ma ñëw. Yaa ngi dégg, su ñuy def dara nag, xam nga tey lu tax ñun ñëpp war a respecter lii. Kenn ku si nekk tey amatoo fenn fooy jaamoo yàlla fudul si fii.
Dëgg la.
Ku si ku ko def dóorukaay nag, boo yeggee laaxira di nga xam ne am na ku fa toog. Loolu na leer.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, waaw.
Léegi on va régler ça ci suuf, mais daal match suba bi yal na yàlla may ñu ndam. Ndam bu sedd guy te
Déggoo rek buñ koy def di gagner parce que am nga équipe bi.
Yàlla yóbbu ñu.
Waaw, ñoo
Mais Aliou, àqi nit dajale ay nit teg leen ci condition yoo
Ñu dem Coupe du monde.
Directrice validé na ko.
fu ñu toll nii del xool Suba stade bi dañ koy duy nombre boo xam ne nii ëpp na. Xam nga nu ñu waroon def, organiser ko, bu ñu jaayee teg ay écran yoo xam ni gars yi dañuy nekkaat ci biti di supporter. Ñu te ñu ànd ak teg, ànd ak teey, ànd ak yar ak teggin. Sénégalais loolu la xam. Mais ay
Te jeunes yi tamit ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla bu kenn sànni lacrymogène, ngir yàlla rek. Ngir yàlla rek.
Ndax xale yi ànd ak dal ñoom itam.
Bu ko defee rek violence day daal di dugg.
Waaw, xale yi Ñëpp ànd ak dal.
Gars yi ñiy profité dañ ciy profité waale ah di ko fag yooyu.
En tout cas Sadio Mané.
Donc may lancé ñuy wax ci ku ñu naan Éric Zemmour.